Moo tax borom bi ne wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Aaya boobu mooy fal njiitul diine. Njiitul diine qualification yooyu lay am. Wa ja'alna minhum, ja'alna yàllaa koy nommé, ja'alna minhum a'imma, def naa ci ñoom ay njiit yoo xam ne luy seen programme bu ñuy liggéey, yahduuna bi amrina, dañuy wan nit ñi ak njub ci ndigalul yàlla. Yan qualification lañ am? Lamma sabaru, ba ñu nottee seen bakkan yar ko ba muñ ay bànneex yu araam. Ak lañ wa kaanu bi ayatina yuqinuun, ñu dem ba am xam-xamu yaqiin ci alquranul karim ak njub suñu borom bi tabaraka wa taala, kenn mënatu leen cee jëlati. Al ilmu wal yaqin, moo tax ñu ne fa bi sabri wal yaqin tunaalul imamatu fi diin, fa bi sabri wal yaqin tunaalul imamatu fi diin. Ñaar yooyu, waaye diine kenn du ci jiitoo aw sant wala ay at wala ndono, déedéet, loolu du jiital kenn. Maa fi mag kon maa jiitu, wala maa sant nangam kon maa jiitu, déedéet. Fa bi sabri wal yaqin lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun. Waaye nag am na yeneen aimma nag, a'immatan yad'una ila naar. Man kon imaam laa rek, ban imaam, ban imaam nga? Am na aimma yahduuna bi amrina, mais am na aimma yad'una ila naar. Waaw, Firawna ak ñam àndal ñoom ci aimma yooya la ñu bokk.